Tax ba tey ma mel ni ku gëlëm. Alxamis ca ngoon xibaar ba jiib, soxna Jaxeer tàggunu, soxna Jaxeer tàggunu. Lii diisal sama yaram, tax ba tey ma mel ni ku gëlëm. Alxamis ca ngoon xibaar ba jiib, soxna Jaxeer tàggunu, soxna Jaxeer tàggunu. Lii diisal sama yaram, tax ba tey ma mel ni ku gëlëm. Alxamis ca ngoon xibaar ba jiib, soxna Jaxeer tàggunu, soxna Jaxeer tàggunu.
Topp na dem, waaw, na dem.
Asalaamaaleykum mbokk mi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di ziar.
Na Yàlla nangu ziar.
Waaw, bu ñu bëggoon nga, bu ñu doon lay wax nga présenté wu, yow yaay kan?
Waaw, man de maa ngi tudd Modou Sylla, bokk ci daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaty, nekk ci responsable ci anam yu bari, waaye xëy na biñ ci gën a ràññi mu ngi dellu ci wàllu cellule des cadets, maanaam nekk encadreur, te sunu mbokk Hadji Malick Lo defoon ñu ko depuis 1997. Mu jëloon cellule des cadets teg ko suñu loxo ci niveau axe bi. Yaakaar naa ci wàllu yëngatu foofu la ñu njëkkee ci responsabilité. Loolu moom mën nañ ko wax ci tàmbali bi.
Mu mel ni da nga tudd lu am solo, muy nekk gi nga nekkoon responsable cellule des cadets. Yaakaar naa bëri na génération yoo xamee ne formé nga leen, encadré ngeen, mais moo am ci koo xamee ne tey moo ñu tax a jóg, muy Soxna Jaxeer Kebe. Yàlla def mu jiitu ñu. Kooku bu ñu lay laaj ban relation nga amoon ak moom, lan nga ñuy wax?
Waaw, loolu moom dinaa ci sawar trop, ndax Soxna Jaxeer, Yàlla moom moo boole woon ak moom. Gannaaw ba ñu Sëriñ Moustapha boole, daf ma séddoon boppam. Te loolu kër gi ma toog sama kër di ko wax, samay soxna sax mën nañ ko seede, ndax depuis ñu am relation ci wàllu daayira ba léegi, heure bu ne ñëw na ko fi, te mosu fi ñëw ngir caaxaan, mosu fi ñëw lu dul rek yittey ci li ñu ko dénk ak li ñu bokk moom moo ko tax a jóg, wala yittey boppam, maanaam vie privée. Te bu ma waxee loolu mooy kon seqoon nañ loo xam ne tey bu jaaxle woon doon na yëkkati téléphone am woo ma ni ma foo nekk, bu ma nee ko maa ngi sama kër, mu ni ma maa ngi ñëw. Ñëw na fi heure bu ne, naaj bu tàng, guddi, bëccëg. Te saa yu ñëwee rek sama séance ak moom du weesu 15 minutes, 30 minutes, mu wax ma li ko yëkkati, ma wax ko la ci sama xalaat. Te gis naa ni ci biir loolu def ko woon rek teg ko ci def deflu, mais daf ko gëmoon, parce que dafa gëmoon ni xëy na sama xalaat am na lu mu ko mën a jëriñ ci dundam, ci tarbiyaam. Loolu moo taxoon xëy na man itam masuma négliger daraam. Moo tax sama relation ak moom sori woon na sori goo xam ni mën naa wax sax ni Hadji Malick mi ñu boole woon am na lum ci xam, am na lum ci xamul, ndax cër bu mu ma joxoon, bàyyi xel bu mu ma bàyyi woon xel. Moo tax lu sori woon ci man la.
Amoon na itam ay qualité. Qualité yi bokk na ci ku sincère la woon, maanaam amul lenn lu muy def dugal ci tricherie. Toujours rek li mu gëm lay waxtaan ak yow, lu mu gëmul du ko wax. Même boo ko fekkee tey ci position am sax te fekk moom moo nekkul ci yoon, ci sama côté man li ma seqoon ak moom, daf daan nangu ni dama juum. Mun naa wax tamit ci benn mbir boo xam ni moom amoon na ko te xale yu bari daf leen a gàllankooroon. Mooy Jaxeer bokkoon na ci ñi nga xam ni dunduñu âge de la puberté, maanaam bi mu ciy toll boobu maa ngi ànd ak moom, maa ngi nekk ak moom, mais mosuma sentir jikko boobu nekk ci moom, parce que jikko ndaw boobu bu nekkee ci yow, léeg-léeg dina am loo war a nangu sax nga bañ ko, dina am loo xam ni xëy na da nga ko war a mën a def te ku la ko sant nga mel nenn li wala nga mer. Moo tax man loolu li ma gën a marqué ci moom la, mooy ñàkk gi mu ñàkk dund puberté boobu. Te loolu bari na tey ci wàllu encadrement ñoo xam ne xëy na jaare nañ fa am déformation, parce que formation boo gis rek am na déformation. Mais nag moom muccoon na ci loolu. Xam naa nag mbaaxu kilifaam la ak yitteem moo tax loolu lu ñu marqué woon ci moom la. Beneen bi ci desit mooy dafa am cursus am ni mu ko doxalee, dafa dund ci encadre, dafa dund ci cellule des cadets, maanaam dafa nekk cadet ñu encadré ko ci encadrement bi, mu nangu ko ba xëy nekk encadreur. Te loolu lu difficile la. Am na ñoo xam ni fi nga leen di encadré ak fa ngay xëy gis ni encadreur lañ dafay xaw a jege, mais moom yaakaar naa dañ ko encadré ci cellule des cadets, mu nangu ko ba xëy nekk encadreur. Bi mu nekkee encadreur tamit, Yàlla boole ma ak moom, Hadji Malick boole ñu ci wàllu liggéey. Amul fu mu ko yóbbul ci axe bi, parce que boobu dañuy wax axe Kaolack Mbour ci wàllu liggéey. Ba bërki démb Tiwaawan maa ngi dajeeg benn encadreur boo xam ne génération am la, muy soxna Binta wax bin mu dëkk ci localité bu Géréw. Dama ko wax rek mu sa tàqali ko sago, ndax ñoom ñaar dañoo bokkoon ay qualité. Te mooy Binta dafa nekkoon encadreur boo xam ne dafa nangu woon njaboot. Xam nga léeg-léeg nga gis waajur ñu naan dafa nangu njaboot, mais Jaxeer dafa nekkoon encadreur bu nangu nekk encadreur, mooy que soxla yi cadet yi dafay nekk soxlaam. Lépp loo xam ne cadet am na ko comme soxla rek, moom keroog pare na pour soxla boobu faju pour mu mun a nekk ci jàmmam. Te loolu nag qualité woon na ci moom. Beneen bi ci des it, ku amoon détermination la, ndax am détermination weesuwul man mosuma ko sant dara di hésiter ak n'importe quelle heure, fu mu toll woo naa ko téléphone, sant naa ko, mooy yaakaar naa ni tey dina ko def nu raw na mu ko daan defee. Loolu tamit qualité la woon ci moom, mën nañ ko roy ci moom. Beneen bi ci des, dafa ci sama côté li mu cër bi mu ma joxoon, dama demoon ba yëg ni li mu may laaj, parce que dafa am loo xam ne jour bi mu ko defee dama toog sama néeg, sama xol sedd, mais tamit ma tiit. Te loolu yaakaar naa maa ngi koy soog a wax. Première borom këram ki nga xam ne moo ko njëkk a bëgg, Sidibé, daf ni ko boobu maa ngi kër de Kaolack di liggéey, dama toog rek sama téléphone sonné, ma wuyu ko, mu ne ma man la Sidibé. Ma ne ko kan mooy Sidibé? Mu ne ma man dama bëgg soxna, te ki ma bëgg dafa am baat bu ma wax. Ma ne ko kan la? Mu ne ma ko ñu wax soxna Jaxeer Kebe. Ma ne ko waaw, kooku de sama rakk la, sama lépp. Mu ne ma waaw, parce que li ma wax daf ni ma daal yow boo d'accordee moom amatul lu mu ciy wax, mais boo d'accordul moom du sëy ak man. Ma ne ko ah Jaxeer loolu la la wax? Mu ne waaw, loolu la ma wax. Ma bëggoon nag nga wax ma fu sa kër ne, ma ñëw seet si la ñu waxtaan. Boobu nekk ma fii, maa ngi sama kër grande sœur bi ndey si la. Ma tegtal ko mu ñëw, mi ngi yor benn vélo bu ñuy wax grand modèle, naaj bu tàng jër heure bii, mu ñëw ma recevoir ko, ñu waxtaan, mu wax ma fi mu jaar ba gis Jaxeer ak comportement bi mu ko gisee, mu doon loo xam ne tamit suñu sag la en tant que Moustarchid, parce que it jigéen bu fonkoon boppam la, mais jigéen bu amoon ful la ci boppam la. Yaakaar naa suñu superviseur mi ngi koy nettali keroog ci Nger Malal ni bokkoon na ci ni nga xam ne xëy na moom la Sidibé gis, mooy suba teel gu ne bu xëyee war a liggéey kër suñu mbokk Bay di Jóob, bu jullee ba pare werdam sax laazimam ci mbedd mi la koy defee, muuroo kolam di dox ndànk pour dem xëy liggéey. Am na paas, amul paas, dana dem liggéey. Kon loolu bokkoon na ci qualité yi. Ci la ko Sidibé gisee, gis ni kii moom li muy yaakaar xëy na ci soxna war na ko mun a am ci moom. Mu gis ko, bëgg ko, waxtaan ak moom, mu wax ko loolu. Sidibé ñëw seet si ma, Ah, dañ ni nag kenn du la may lépp nga jël lépp, parce que loolu doon na loo xam ne lu rëy ci man la. Ma ne ko Sidibé, kii dafa baax rek, ndax bokkuñu ndey ak baay. Mun naa wax ni bu wax bi doon di ma ni bokkuñu dara, mais nag bokk nañ dara, ndax ñoo bokk Serigne Moustapha. Hadji Malick boole ñu, mu nekk suñu kilifa ñun ñaar ñëpp. Kon bu demee ba ni la man bu ma waxee waaw mooy dina sëy ak yow, bu ma waxee déet du sëy ak yow, loolu gis na ci man. Wante fekk na it ma xam ci moom loo xam ni lépp loo xam ni tey principe bi mu nekk, ah, nekk na ci rek, sëy du ko ko jaral. Moo tax bokk na ci sëy yi nga xam ni Sidibé masul am ak, ba bi mu ko takkee masul am ak Jaxeer problème, te du daf ma woo téléphone wala mu ñëw sama kër ni ma nangam ak nangam. Fa muy terminé ci li ma mën a wax, ma ne ko yaa ko tooñ. Te xam nga loolu neexul, mais boobu dafa fekk maa ngi moom la Jaxeer toogul. Ma ne ko yaa ko tooñ, ndax waxoon naa la nangam, parce que wolof moo wax ni lu feeñ ci sëy, ah, nuyoo woon na ca ngoro ga dañ ko fayul. Te comme bokkoon na ci principe yi ma ko njëkk xam, ma ne ko daayira rek la gëm, Serigne Moustapha la gëm, lépp lu dul moom da ngay négocier ak moom pour mu defal la ko. Te looloo feeñ ci sëy ba ba mu xëy loolu fecciku, Jaxeer ñaawu ci, Sidibé ñaawu ci ak yeneen ya ci tegu yépp. Mais loolu mënuñ ko woon ñàkk wax ci dundam, ndax ci la bokk. Donc beneen bi ci des, lu ma marqué la ci moom mooy Jaxeer détermination. Yaakaar naa Maodo mi ngi koy tudd, mais parce que loolu mooy dëgg, mooy bu amee position, position moom am na ko, da ngay dem ba convaincre ko rek mu nangul la. Mais saa yu kàddu jibee mu wóor ko ni lii ak li mu bëgg bokkul rek, day nangu. Man ci sama côté loolu laa seqoon ak moom. Moo tax bari woon na ñoo xam ni sax bu amaan nag ñoom problème, dañ may woo ni ma waxal ci Jaxeer, ba ci yow mii ak ñeneen ñu ma mënoon tudd, ah, waxal ci sa jigéen bi. Man lu xew ñu wax wax, bu ko defee mu woo ko téléphone, mu ni ma ñëw fi ñu waxtaan, wala bu ma ñëw, ma ne ko ñëwal. Bu ñëwee ñu waxtaan, mu ni lii la, ma ne ko demewul noonu, defeel nii, defeel nii. Ma su ma ko wax nag lenn ba mu teg ci baat. Loolu moom Yàlla moo ma boolewoon ak moom. Dama mujjoon sax di nëbb sama relation ak moom, intimité bi ci nekk, parce que itam léeg-léeg nit dina la jox cër boo xam ni dafay jaadu léeg-léeg ngay daw di mel ni ku ko xawula fay daal sax, parce que it xëy na damay doon bañ yu bëri ñu bëgg ni buñ ko jaarul ci man duñ ko am ci Jaxeer. Looloo taxoon mujj gi may camoufler. Mais nag ku sori woon ci man la, ku ma liggéeyal la, te masuma am benn déception ci moom, wax dëgg Yàlla. Mu liggéey ci cellule des cadets, fu ne ànd nañ ko ci axe bi, muy Mbour, Guéréo, Joal. Maa ngi baat fàttaliku ba ci suñu Joal bi metti ja ak ya ca xew yépp, bu ma ko fàtte ba démb bi nga ñëwee di seet ci wàllu archive, maa ngi doon bëgg photo boobu ma gis ko, mais mi ngi jaxasoo sama photo yi, gisuma ko. Mais toujours rek da ngay gis ni rek Yàlla may na ko loo xam ne vraiment bu ma sañoon képp kuy encadreur nga bàyyi ko xel, mooy ku bëri woon fulla la, ku bëri woon fayda ci li muy def la. Encadreur la boo xam ni lépp lu mu bëgg te muy ndamu Serigne Moustapha jaral na ko lu ne, te loolu nag wax dëgg Yàlla.
Yaakaar naa foofu laay profité pour laaj la dernière question mu yóbbaale lu bëree bëri. Mu mel ni li nga wax ci cadre encadrement, nga nekk encadreur am, yu bëri yoo xamee ne bu ciy dugg bala mu cee dugg tàggu la, ak qualité yi nga seetlu ci moom. Léegi bu mu demee ba ci surtout jamono période bi nga xamee ne ci la feebar, nga ko feebar bi dikkal, ndax période boobu yaa ngi ko doon yëg 100%? Ndax cër bi mu la joxoon laata feebar bi di ñëw, mi ngi la ko delloowaat? Ak bi nga yëgee ne faatu na, lan la la, ndax ma nan nga dundee loolu daal?
Waaw, loolu it man mun naa wax ni Jaxeer daf ma annoncé DM, mais xaw ma ko, parce que dama ko gëj a gis ab diir. Ma dégg ma woo ko téléphone, mu ne ma dama xaw a tawat. Ma ne ko kon dinaa la seet si. Loolu avant ñuy tabaski la, bi ñu koree ba pare. Ñu teg ñu toog quelques jours, gisuma ko. Ma woowaat ko téléphone ni ko dama bëggoon a ñëw de, mais dama am gàllankoor. Mu tooñ ma sax, tooñu yeneen yi ma seq ak moom, ma accepté. Gannaaw gi nag gisuma ko ba mu dem Gambie, conférence Gambie bi mu ñëwee, ma dajeek moom xadara, mu nuyu ma nii taxaw. Ma ne ko sama sëriñ nga laa lay laaj Gambie. Mu ni ma yow boo amul sëriñ kenn du am sëriñ, wante condition wu sëriñ bi mooy nga ñëw jël si ko, ndax dama laa soxla. Ma ne ko eh Jaxeer, loo ma soxlaa baa du? Mu ne ma déedéet, Mor Sylla dama wérul, loolu la ma wax. Ma ne ko ah, foofu nag am na lu sama xel dem sax, maa ngi ko am ñu ma ko nettali. Ma ni ma ñaan ci si ñaanu biir ni Yàlla na fekk ni wéradéem gii li ma njortu la, loolu laa wax. Yàlla nag moo xam.
Mais mu insister daal di ñëw taxaw. Toujours bu ma bëggaan wax loo xam ni comme man dama bëri, dama mën a tooñ, bu waxee loo xam ni farata la, bu ma naree mel ni luy fàtte loolu, dafay insister. Mu karma ni ma waaxoo jëm ci centre, ci biir centre bi, mu karma ni ma mosi la taxaw, dama lay wax li ma lay wax sama fulla la. Ma ne ko ah, mu ne ma dama wérul. Daal di ma gis nga sama fii, daal di laal partie ci yaram bi, ci côté biir bi, ni ma dafay tàng te bu mu guddee du ma nelaw, wax yu bëri. Ma ne ko waa baax na, dinaa la woo. Mais loolu yëpp it li ma ko wax noonu, li ma njortu moo tax maanaam faydaalu ma loolu, ma ñaan loolu sama biir. Fekk na boobu laa koy mujjee gis ci loo xam ni lu ma mën a wax la muy wax. Moo tax jour bi ma yëgee ni tawat na, dama am choc, xaw naa ci xuloo sax ak yenn responsable yi, parce que dama ne leen yéen Jaxeer ci yéen la mujjee dëkk, dafa am fu mu jógee, kon bu tawatee ngeen woo Hadji Malick. Hadji Malick mooy kilifa ñëpp, mais nag am na ñoo xam ni am nañu cër ci moom, te am na loo xam ne tey même bu Hadji Malick ñëwee, kii daw jëm fële, kee daw jëm fële, Yàlla mën na def saafara. Yooyu yëpp tamit yaakaar la woon rek ba ma xaw ci jàppante, waaye lépp ngir bu ma njortoon ni lii la rek dana diis, mais mosuma xalaat ni Jaxeer fi lay mujj. Donc finalement ma jóg bu dem hôpital. Bi ma demee ba taxaw, ma ne mais man maa ngi dem, maa ngi ñëw hôpital te man xaw ma exactement. Ci laa woo Lamine Seck mi président section, mu ni ma Jaxeer génn na. Foofu nag ma wutal ci kër gi, ma ne damay ñëw ba fii sangu dem seeti ko. Bi ma ñëwee ba dugg ci kër gi sangu, ma woo Abdou Seck. Abdou Seck wan ma ni ma tane na, tane na, parce que dañ ko yóbbu woon xam ma fan la fa fan, mais daal tane na. Fekk na booba moom it mi ngi def yëfu mag, parce que nee na booba Jaxeer jaaxal na leen, mais buggul koo waxee nenn ni. Wax naa ko sax ne ko nag boobu da nga waroon, xëy na peut-être da ngaa xamul yenn relation yi, mais ñu mel ni ñun da nga ñu waxoon rek, da ñu waroon wax ni tanewul. Bu ko defee tamit ñu ñëw ba ci guddi gi nag, mu woowaat ma nag, am lu mu ma wax, am lu mu ma ñaan moom Abdou Seck, ni ma daal bu ma sañoon nga taxaw ci. Ma woo ña ma woo, wax leen ko, ku mel ni Lamine Bijum, ku mel ni Soxna Maram Loum, parce que bokk na ci ñi ma tuddoon gannaaw ma taxawaayu Maodo, ndax nee naa leen Maodo ñun jàppee wuñ ko superviseur rek ay Serigne Moustapha, déedéet, dafa yegg ci ñun foo xam ne tey lu famille mënul ci ñun rek mën na ko ci ñun, lu bàyyi mënul ci ñun mën na ko, lu yaay mënul ci ñun mën na ko, lu mag sañul ci ñun sañ na ko. Ñun cër boobu la ñu jox Maodo, te loolu moom xam na ni cër boobu lañ ko jox. Moo tax it am na loo xam ne ñun buñ koy gis rek suñu xel di dal, même buñ gisul Serigne Moustapha. Loolu Yàlla moo ko def, dafa yàgg nag, dafa yàgg, parenthèse la, mais foog ñu dugal ko ci, parce que bëri na yu nit foog ni sax affaire daayira la léegi, mais dépassé na affaire daayira. Ñun suñu relation ak Hadj Malick dépassé na léegi affaire daayira. Dañuy toog rek am lu ñu yëg rek wax ko moom, jàpp ni tamit bu ne ñu ñëwee, bu nee weex na ñu ni tàll, bu nee ñuul la ñu ko. Loolu nag ki xàmmeewul sax bu ko déggee interprété ko, mais ñun boobu lañ gëm te mooy dëgg ci ñun. Donc moo tax ni mu diisee ci man noonu la Jaxeer diisee ci moom, ndax ndénkaan dafa fort. Moo tax bi ma ñëwee départ dem seeti ko, ni ma ko fekkee neexuma, parce que boobu fekk na presque mun naa wax ni pare na, ndax nit bu fekkee ni da nga daan wax ak moom, seq ak moom yu ne, nga ñëw fekk ko ci lal mu tëdd, amul benn réaction bu muy def lu dul nokki, mënu laa gis, xoolu la. Donc loolu metti na ci koo xam ne tey joxoon na la léppam. Ma génn di woo Maodo, Maodo ni ma maa ngi nii ci yoon bi di ñëw. Ma woo Maram, parce que tam am na ñoo xam ne xëy na seen présence foofu am na lu muy defar ci wàllu famille. Ma woo Maram, Maram ni ma maa ngi ñëw, te ku ma ci woo rek dama lay wax waxinu nga ñëw. Ma woo Pape Gueye, Pape Gueye ni ma maa ngi ñëw. Ñoom ñëpp ñu daje fa. Wax dëgg Yàlla, ku ñëw it dugg xool ko, xam ni rek waslu ak moo ci des, mais teewul kenn ku ne loo xam nga def ko. Moo tax ma ni ku pare rek pare nga, yow yaa fay des di def yenn yi, mais ku Yàlla pare ci yow rek, li Serigne Cheikh waxoon, bu la melentaan màttee sax nga dee. Donc loolu la ñu gisoon ci demam, mu diis, mu diis gann ci ñun nag. Moo tax bi mu demee ba dog, fekk yu bari ñun yaakaaroon nañ ni dina jóg. Bi ma ñëwee, li ma jooyloo mooy boroom këram, mooy ki mu mujj am, muy Ibrahima Boy. Dama ñëw rek mu songu ma ci morgue bi, fekk na yaayam bi ko jur defar na ko ba pare. Ma ñëw, mu ni ma dama bëggoon nga wax Maodo mu may ma ma rob sama jabar fii ci Maalum.
Bu ma xëyee ma tiim ko. Dafa wax loolu rek, daal di yëkkat romb ma. Foofu it man ni mënatuma téye sama bopp. Ma donte jooy yomb ma ci yenn kii yi. Ci laa sax amee benn sentiment, te li may wax Maodo mun na ko seede. Foofu laa jëlee sama téléphone rek woo Maodo, sukkandiku ci wax boobu, sans pour autant sax ma analyser ndénkaan bi Jaxeer amoon par rapport ak Maodo ci Kaolack. Ma ne ko: "Ah, yaayam de mi ngi bëgg dara moo papa, mais bu ma sañoon boo ñëwee nga fexe ba jëkkëram li mu bëgg nga uufal ko Jaxeer bi mu koy ñaanal." Parce que fi ma ko teg mooy jàppoon naa ni dëjee ko Kaolack mooy ëpp solo ci moom, ndax fi la defee léppam. Waaye pour wax la, liggéey boo liggéey ci pas-pas, teg ko ci dëgg, teg ko ci sincérité, boo demoon ba Makka yi naar ya dinañ def loo xam ni yow tey boo ne woon fii doo def. Moo tax bi Maodo ñëwee ci xereñam, mu ni ma gisee wu ma noonu, nañ dem ci jàkk ji waxtaan. Dem mu wax lu rafet, wax fi Maodo, fi Jaxeer déparé ak fi seen wayjur jëlee seeni bagage di toxu, ak la mu wax ak wayjur ba, confiance bi mu am ci Maodo ba bàyyee ko doom bu jigéenam mu nekk jànq lu mat 20 at ak nangam mu ne ci moom. Mësul xëccoo ak moom, mësu ko laaj dara ci Jaxeer lu dul lu Maodo loo def baax na. Mais teewul woon sax muy def lu ko neex. Du tee léeg-léeg bu dara ñëwee mu woo papaam, mu woo ay mbokkam ne leen nangam am na. Ñu ne ko lañ la waxoon lañ la waxaat, loo def ci Jaxeer sa mbaax a tax nga ñu yëgal, mais loo ci def baax na. Donc loolu di wéy, di wéy, di wéy ba tey Jaxeer nekk néew tëdd. Papaam soog a yëkkati kàddu nañ ma indil sama doom. Mu ne Maodo ni du ngor nag nit bàyyee la doomam ak ni doom nekkee dogitu res ci waajuram, masu la ci ñaan, masu la ci def dara, ba xëy mu nekk néew, nga xam ne tey gas suul rek moo ci des. Mu ni la ñaan naa la indil ma sama doom, nga ne fa naan ko borom këram lii, borom këram lii. Mais tamit Jaxeer jaar automatiquement daf ni ko kon bàyyil ma ànd ak yéen dem. Maodo dem jël cette place, wax Pape Gueye jël cette place yóbbu ko mu fanaan. Ah, ñu dem. Li ma doon wax sànq, man bi ñu tourné Nguer Malal, ma gis mbooloo mi, dama ni voilà, liggéey lii lay jëriñ. Foo foogee ni du foofa rek, foofa la. Mais vraiment bi ma gisee mbooloo mi, gis oto yi ak ñi ko teeru, man aw ma woon boobu yaakaar ni dina teeru Jaxeer. Moo tax bi ma ñëwee man leen la ko teeru fële bu doon Kaolack it, soit fee sax ëpput, te loolu laa gëm. Kon Yàlla def loolu la Yàlla dogal. May ñaan rek, parce que ñaari dee rek moo am, ñaari dee rek moo am, mooy allazina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim ak allazina tawaffahumul malaikatu tayyibin. Kon jàpp naa ni Jaxeer dafa bokk ci allazina tawaffahumul malaikatu tayyibin. Wane na ko, liggéey na ko, résultat bi feeñ na. Yàlla nañ ko muurloo ñun ñëpp, Yàlla taaf ñu ci barkeem, ndax am na ko. Ku def tarbiya depuis nga nekk xale ba xëy majeur ba ñu mayee la sëy, masuloo koo génn, masuloo fen, masuloo wuruj, masuloo njaaloo, masuloo def. Jaxeer dama daan dem bu mujj gi man dama ko yërëm. Moo tax même bi ñu demee ci logistique pour wax la fànn yëpp la doon liggéey, dama ko toog ba mu yàgg ma ne ko nag li nga nekkee encadreur doo ko nekkee logistique. Mais da ngay gis ni comme Yàlla defoon na mu def arts martiaux, mujj gi ma ne ko léegi da ngay bàyyi sax fi nga yaakaar ne yow fi ngay liggéey ci logistique doo fi liggéey, da ngay ñëw fii nekk sama sécurité di ko tooñ. Mu ne ma bàyyil ma des fii en nekkaale sa sécurité, ku assurer sa sécurité. Pour wax la ni ku yaatu woon la daal, ku yaatu woon la. Ñu koy ñaanal Yàlla rek, yal na Yàlla mottali yéene kilifaam ci moom. Moom itam lépp loo xam ne mébétoon na ko ci tarbiya bi ba taxoon mu des fii, yal na ko Yàlla mottali. Wax dëgg Yàlla ku seeroon ci man la, ku ma séqal loo xam ni gëmatuma ni dinaa séq ak encadreur wala sax koo xam ni Yàlla moo ko defoon nag, du lenn. Man dama gëm ni rek Yàlla moo ma boole woon ak moom. Ba ci lu mujj lii rek bi Maodo nee da koy yóbbu, naaj yu tàng la ñëw fii sama kër, wax wax wax. Ma ne ko nag, ma ne ko Maodo du ma ko ñaan, ndax xam naa ni li mu def noonu rek la. Kon nañ tëral stratégie boo xam ni xaw ma ci moom ñàkk kersa. Loolu laa ko wax. Ma ne ko wallaahi Maodo, xaw ma ci moom ñàkk kersa, te lii buñ ko defee dana la fi baax. Lii maa ngi koy soog a wax, bu ko Maodo déggee sax dina xam ni noonu la demee. Dafa jekki-jekki rek gisaat ko mu nekk ci yeneenam, mu ba ko ci, parce que xam naa ni du yàgg-yàgg boobu mu xatal ko, parce que loolu du cëram, loolu du jikkoom. Ñoom itam ñu koy ñaanal Yàlla, loolu mu miin a encadré ñëpp, yàlla na ko ci Yàlla di defal sutura. Yaakaar bi ñu am ci moom ba mu ci am résultat, yàlla na ko Yàlla mottali. Ko defee rek Gudd gàtt, ñun daal loolu mën nañ ci wax nag fi ñu jaar ak yëpp, mais yooyu yëpp xëy na itam temps bi du ko maye. Mais daal ku seeroon ci ñun la, ku ñu bàyyi woon xel la, ñu bàyyi ko xel. Wax dëgg Yàlla, am na ay mbokkam yoo xam ne sax dama daan toog di téléphone, ñu naan yow Modou Sylla, ma xam ni lam fa wax moo tax ñu xam ma, na man dew ma fa, gisuñu ma. Te loolu yëpp Serigne Moustapha la, loolu yëpp Maodo la. Kon Yàlla na Yàlla mottali. Ñu nit ñu leen di gërëm, di leen sant ci acte bi, rafet na. Bu ñu mënoon wax leneen nit lu gën a rafet, parce que seq nañ, wala lu gën a kawe ñu wax ko, mais ñu jàpp ci loolu rek, xam ne daal bu ñu génnee àdduna ak léegi suñu xol ak suñu xel yëpp dugg ci moom. Ni ñuy ñaanalee suñuy kilifa bu ñu jullee, noonu lañ koy ñaanalee. Yàlla na Yàlla mottali, ngeen baal ñu àq. Asalaamaaleykum.
Bay na waaram te def jomam ci toolu ki mu jox dundam, moo tax mu sedd koy mayam. Soxna Jaxeer wetal nanu, Soxna Jaxeer wetal nanu. Bay na waaram te def jomam ci toolu ki mu jox dundam, moo tax mu sedd koy mayam. Soxna Jaxeer wetal nanu, Soxna Jaxeer wetal.